Baax, maa ngi leen di fay. Maa ngi sant Serigne Saliou, maa ngi fay. Maa leen raw. Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax.
Mami Events, lan nga ñu mën a
Waaw, damaa ñëw fekk si sama rakk Bébé Bass mi nga xam ne Univers Greffage damay liggéey ak ñoom ci ay publicité, ci ay jaay, ndax man ku ma xam-xam ne maa ngi fecc, maa ngi jaay, waaye sama rakk ji laa ñëw puus si rek pour dooleel ko. Ma ñëw xoolaal na ñi fi nekk ñëpp, ndax artiste yëpp a ngi fi, ñoom Kiné Badiane ñëpp a ngi fi. Ma ñëw xoolaal tam mu nekk initial bu rafet da liñ naan xale yi fi mu ne amatuñ jot, ñëpp a ngi liggéey. Li ma naan ku liggéey ku ne perte nga, mais lii lu rafet la te yal na sax nag mu nekk loo xam ne day continuer.
Danseur comme ñëpp di ambiance, gisuñu la nga ñëw ci foire bi def sa participation, lan la dañ la woo wala yaa?
Non, woo nañ ma sax pour jox may stand ma jaay, mais man samay bagage ñëwul ba pare, préparé mu ko à 100% pour war a ñëw, mais ñoom woo nañ ma ne ma kaay ñu jox la nga jaay, kaay nga jël stand comme ñëpp nga jaay, mais man maa pare wu ma ne leen nañ ko programmer pour deuxième édition, mais deuxième édition bi incha Allah bu Yàlla defee jàmm ak salaam di ngeen.
Bébé Bass.
Waaw, moom dafa am jom. Man dama bëgg nit lépp looy mënti nekk jaay, booy jaay gerte sax am ci jom, am ci ngor, am ci fulla, nangu na liggéey, maanu na, yem na fi mu war a yem te gëm na boppam. Bu nekkul woon moom amaana lii dina am ba jeex sax du ma ñëw, mais bi ma woowee dama doon nelaw te war a jouer, dama ko ne maa ngi ñëw, ma ñëw xool noo toogee, xool nooy doxalee, mais moom sama xel dal na ci moom, fu mu dem rek sama xel dina dal ci moom ndax xam naa ko.
Nga nekk danseur, nekk ci Kéba Seck, mais aussi Ndeye Gueye Junior di gën a ci Kéba, dem na ci Sidi Diop, ndax comme Ndeye Ndiaye Banaya dem na Faramare, Ndeye Gueye Junior dem na ci Sidi Diop, loolu am na wala?
Man xam nga toll ma fuñ may recruter, toll ma fuñ may recruter. Man Kéba Seck li ma waxoon ci suñu grand théâtre laay waxaat, ku may takk na ma takk ak Kéba Seck, Lati Diop dégeen Mbaye, Dior Demba dégeen Mbaye, Kurak Fall dégeen, moom laa bëgg, moom laa xam, topp ma kenn, Kéba Seck rek laay topp. Man toog naa 4 ans yéeguma seetu Sidi Diop, te bi ma fay dem damaa joué ji, samay xarit jóge Paris, sama copine yeeg sama mag yi ne ma nañ leen dem, ma xool Ndeye Ndiaye sama yaram daw, moo tax ma yéeg ci kaw chaîne. Man kenn du ma recruter, ma yéeg joué mu rafet loolu, ma ñëw def spectacle mu neex tamit, Ndeye Ndiaye accueillir ma, Sidi jox ko xaalis mu may ma, mu nekk lu rafet. Pour ñii wax nañuy gëstu ba pare, parce que art bi ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko bokk, dara lu ñaaw amul. Man artiste barki démb toj naa Wally Seck, barki démb fekk naa Awa seen Wally, te Wally Seck man foofu sama kër la. Maanaam ñun fecckat yi ñoo bokk ndey ak baay, woykat yi ñoom ñoo bokk ndey ak baay, amul benn xaar ma Yàlla, amul différence. Man ku ne laay def sa seen fecc.
Ñuy wax ne li nga dem bi nga fa demoon moo tax Ndeye Ndiaye.
Lu pourtant vidéo boobu yàgg na, bu ñu mélangé, bu ñu jaxase nit ku nekk ak la ko bàyyi ci doomu aadama. Ndeye Ndiaye bañkat la, liggéeykat la. Awa Banaya bañkat la, liggéeykat la. Fatsar mi nekk ci Momo Dieng sama rakk ji bañkat la, liggéeykat la. Bu ñu mélangé, bu ñu jaxase, ñun ñëpp benn la, ndax bu ñu maanaam ñoo bokk li nu bëgg, ñoo bokk li nu bëgg, kon nañ koy rafetal.
Kon ni nga ko waxee, Kéba mooy sa papa, Kéba moom ngay topp, ci moom rek nga nekk, ndax yàgg bi ngeen yàgg. Ndeye Ndiaye Banaya ku ko xamoon xam ko ci Sidi Diop, ñu yàgg torop ba keroog ñu dara. Est-ce que rafet na tamit kon ñu dem ba toll fii di jóge foofu di jóge fii di dem ci beneen?
Xam nga àdduna kenn du forcer kenn leen, àdduna kenn du forcer kenn leen. Balaa ñoo préjugé dara ci Ndeye Ndiaye Banaya wala balaa ñoo préjugé dara ci Sidi Diop, nañu xam exactement lan la. Waaw, ama jugé nit dafa metti, nga xool nit def na dara rek nga ne lii tax mu def ko, dafa metti. Da ngay jugé koo xam ne yow xamoo lan moo nekk ci xolam. Te diggante Ndeye Ndiaye Banaya ak Sidi Diop bu roog soow la. Sénégalais nañu dal balaa ñuy wax beneen négatif.
Fi mu toll nii moom kaaneeg soow.
Waa dégguloo, moo tax ma ne la man aw ma lu ma ciy wax, dama ne balaa ñoo gën a yokk xar mi karaw, nañu dal ñu jéem a seet sa.
Degen Mbaye Dior Demba Degen Mbaye ñëpp la yaatal. Waaye balaa ñoo préjugé dara muy gën a jëm kaw, nañu chercher à savoir ce qui se passe. Non, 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 mais man bu ma neexoo, man bu ma man du maa ngi nii dem seen Waly, xëy ñu ne ma dem ne Waly damaa sonn ci yàngooy, ñu ne waa lu tax ma dem naan Waly damaa, man bu ma neexee ñaan Waly oto. Te pourtant Kéba Seck terale na ma lu ne ba tey moo may teral.
Mais jëloo micro bi ne ko bis ni ki tey fii laa bokk, ñëw na.
Man ci ñëpp laa bokk, dama ne la waa xaaral dama lay expliquer. Ci ñëpp laa bokk, ci artiste muy Papa Diouf ak ñëpp. Sama leader man fi ma samp sama étoile Kebs Band la, waaye bu ma neexee dem ci ku nekk. Waa léegi xëy na da koo wax parce que amour la, am na foo xam ne boo ko tolloo da ngay libérer sa bopp. Waaye bu ñu jël Ndeye Ndiaye dafa war Sidi, Sidi dafa jot ak Ndeye Ndiaye. Dama ne la Sidi Diop, Ndeye Ndiaye doomam la. Na Sidi Diop woo Ndeye Ndiaye bu ñëw toog, moom jàpp ñoo yem ci Sidi Diop. Sénégalais nañu bàyyi bu ñu defee benn fraction ci aar rek ñu préjugé ñi baaxul. Nañuy seeti à savoir lan moo xew. Man balaa meew ma kenn nag.
Mooy bu fekkee ne jour bi mu ko defee xëy na regretté garaawul, mais dafa Di stati naan léegi moom.
Wallahi azim. Barki Seydina Mohamed. Waaw, xaaral.
Yooyu tamit.
Non, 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 xaaral.
Démb ñu gis ci Wally Seck may na ko oto kon.
Mais c'est non.
Confirmé peut-être.
Non, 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 mais attends, man mi bu ma ke abu ci bala ma woon léegi ma joué ko.
Ah mais bien sûr, loolu kay kenn waxu ko.
Maanaam sentir dem chaîne artiste yéeg joué bokk tak bu déplacé dem ñu bindal la contrat ne la ci orchestre nga bokk, du benn. Te Ndeye Ndiaye, elle a ses raisons que dem fecc fu ko neex. Elle a ses raisons, man ma dem ci Sidi Diop wala ci keneen. Mais nañu xool ba pare, parce que wax ji fi mu ne nii, xam nga Sénégal dañuy dégg tëll na damm na, tee ñoo dal te def tànk rek te xool balaa ñoo waxaat muy gën a ñaaw. Ñu xool Ndeye Ndiaye ak Sidi Diop, xool Ndeye Ndiaye ak Wally Seck, ndax c'est une famille de, c'est une famille. Ndax Sidi Diop boo xoolee famille mi ngi jógee Tamba, te Banaya Banaya ay bambara lañu. Moo tax ma ne la c'est une famille. Nañu dal rek ñu xoolaat moo gën, ndax nit ku nekk li nga yéene sa morom nga yéene keneen. Man mën nañ ma yéene lii ma am leneen, keneen ñu yéene ko leneen mu am leneen. Mais damay wax sénégalais tool yi bari na, dañoo perturbé wu instant bi, mais nañu gën a dal, ñu jéem a xam nan la ñuy def. Kan di ko géere? Man loolu jéguma ko di yaa ma ko. Man xam nga problème, man mënu ma xam ne guerre am na ci aar bi, parce que tellement que man bu ma jugee ci Kéba maa ngi nelaw. Non, non, non. Man léegi laa jóg te kii ma yee. Kon xam nga ne man fi mu ne information jàll na depuis 8 heures suba, man maa ngi soog a jóg, kii ma yee. Amul guerre, sénégalais laay waxal, suñu aar bi amul guerre. Ku ne dem boo sentiree soirée aar bi dama nga fecc ko, nga dellu fi nga nekkoon, ndax ku ne am nga leader. Waaye Ndeye Ndiaye Banaya, Sidi Diop, Wally Seck, sénégalais nañu teey te def tànk, parce que àdduna dafa doy waar, leneen mën na génnaat. Kon nañ ko rafetal. Man kenn du ma recruter.
Kontaan nañ.
Man leader laa, kenn du ma recruter. Maa ngi ci Kéba Seck, sama bakkan bi ci Kéba la nekk. Maa gën a kontaan, am leen jàmm bu baax.